Rek ci bakkan la aju. Kon taalibe bi war na koo muñ, war naa góorgóorlu di ko daw kem kàttan balaa mu ko yóbbu ci bew. Te képp xam ne ku bew rek, sunu am nga digaale gu rëy sa diggante ak sa borom, am nga yaraange, sunu borom dees na la yedd, te Yàlla nu ci Yàlla musal. Sëñ Fallou daal ne ab natt de jullit bu ne mën na koo muñ, waaye jàmm ku dul ab siddiix mënoo koo muñ. Nee na ab nattu day jullit bu ne mën na koo muñ, waaye jàmm ab siddiix dong moo ko mën a muñ. Ni ñu teqalee loolu mooy nattu bi la Yàlla teg nga muñ ko, mu jafe lool nga muñ ko, loolu de ku ne mën na ko. Waaye am jàmm, am wér-gu-yaram, am alal, nga muñ alal jooju ba doo ci def dara lu naqari Yàlla, wala nga fexe ba alal jooju yow gisoo ko lu dul jaamu Yàlla ak nekk ci li la suñu borom digal rek mooy sa yitte. Nee na loolu nag ku dul siddiix munoo ko. Kon ab siddiix dong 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 moo mën loolu. Yàlla na nu ko sëñ Fallu defal. Mu ne ndax muñ lu neex moo gën a jafe muñ lu metti. Loolu sëñ bi teg. Nee na muñ lu neex de moo gën a jafe muñ lu metti, te lu wér la, te lu wér, ndax gis loo xam ne sa bànneexu bakkan kese la, lu la neex la, loo bëgg la, nga muñ ko te Yàlla rek tax, loolu du lu yomb. Kon buñ ne